Gannaaw bi ñu ko nuyoo, ziar ko, xanaa laaj ko ana lan moo gën a fës ci xibaar yi, soxna Fatou Kiné.
Fay naa la bu baax a baax, Papa Abdoulaye Der. Li gën a fës ci xibaar yi gannaaw bàkk bi lay doon. Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dalee nag jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk ya ca gën a fës, Abdou Faye, kenn ci ñu ñi ñu njortu ni ñoom nag ñoo rek doon ànd ak kii di Boy Djiné nag, dafa daal di xaru nag ca commissariat central bu Ndakaaru. Nee nañ nag moo faat boppam, yeew boppam, ñàkk bakkanam. Moom sax waroon na rek jane delluwaat ca parquet ba. Li waral nag faatu gi daal sore guñu ci lool, ndax ñi ngi nekk jamono ji di ko yër bu baax a baax. Li sabab kon nee ñu mu xaru, mu nekk loo xamante ne nag ba nëgë ni kenn biralagul lan moo nekk ca gannaaw. Ci jamono jooju, Forum du justiciable nag ma ngay sàkku rek ñu indi leeral ci xaru googu ñu ne nag def na ko moom moomu di Abdou Faye. Moom ñu jàpp ni kenn la ci complice yu Boy Djiné. Ca Mbuur moom teg nañu fa loxo yamba mu toll nag ci 370 ci kilo, lu toll ci 4 tonit ci garab yu bon teg nañu leen loxo. Brigade maritime bu douane bu Mbuur moo def liggéey bu am solo boobee. Loole yépp nag ba nu ko xaymaa, nee nañ ëpp na genn wàllu milliard. Beneen ponk ci biir xibaar yi, ni ñu koy faral di nemmeekoo ci gox yu bari ci Ndakaaru, muy ay ralentisseur yoo xamante ni nag ak buum la ñu koy defee. Loolee xam ngeen ni naam askan wi ñoo koy faral di def nag ngir mën a fegu ci accident yi, waaye dawalkatu woto yi ñoom dañu gis ni ab loraange képp la ñu ci am, ndax tey booy xool organiser seen woto nag daanaka yàqu na, muy borom woto yi di borom moto yi, ñoom ñëpp nag ñi ngi koy jooytu tey sàkku rek ñu indi ak yoonal ca loolee. Tey dinañ ci sëggit yemook 9 fan ci weeru juin, bëccëg bi nga xamante ne nii nag ci la dëddoo woon moom Ousmane Sembène. Tey nag ñu di ko fàttaliku bu baax a baax. Télévision Futurs Médias jox kàddu rek ab réalisateur, Moussa Touré lañu koy wax, mu dellusiwaat nag ci jaar-jaaru kooku di Ousmane Sembène ba mu làkkook léegi nag am na 14 at ci tey jile, mu bokk ci rek septième art bu Sénégal. Ñu ne nag war nañ koo gën a jox gëdd moom moomu di Ousmane Sembène. Mbokki, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru marax mi. Niñ ko xew nag ci ndoxteel li, Abdou Faye kenn la ci complice yu Boy Djiné nag, moom dañu ne dafa xaru ca commissariat central bu Ndakaaru. Li ko waral nag xamaguñu ko, naam nag ñu ngay sëgg daal di yër ba xam dëgg-dëgg lu nekk ca gannaaw loolee. Ñu jàppit ni sax waroon na rek, xam ngeen ni, dellu ca parquet. Ñetti garde pénitentiaire yi ñu jàpp nag ni seen loxo génnul ci rëccuk Boy Djiné ci kaso bu camp pénal. Ñoom ñooñu nag defeere nañu leen tey ci suba. Chérif Dia.
Abdou Faye du mës a jàkkaarloo ab àttekat ci mim réew. Moonte day tey jii ci àllarba ji la waroon a jàkkaarloo ab àttekat ngir ñu lett ko wala ñu firi ko, ginnaaw bi mu amee ñetti retour de parquet. Moom Abdou Faye, ñu jiiñ ko ne bokk na ci ñi jàppale Boy Djiné, dañ ne dafa xaru ci commissariat central bu Ndakaaru ginnaaw bi mu nekkee ci garde à vue, moom ak Dame Sy ak Cheikh Ndiaye. Ñoom ñett ñëpp ñu jàpp leen alxames bee ñu génn fële ca Missirah. Gendarmerie def lu ñu mel ca région bu Tambacounda. Faatu gi mën naa gàkkal deru police bi yor kaaraange bépp doomu aadama bu mu denc ci ab barabam, surtout bu fekkente ni nit ñooñu dañoo am luñ jote ak Boy Djiné, ñu xam ko ci rëcc kaso. Rëcc kaso boobu mi ngi ko tàmbalee sax fii ci commissariat central bu Ndakaaru ci njeexital année 2000 yi. Negguleet nag ab détenu wala kun tuumaal ñàkk bakkanam ci barab yi ni dencee doomu aadama fii ci Sénégal. Bu dee nag ci dossier Boy Djiné ak i ñoñam, parquet bi sàkku na rek ñu ubbi ci information, rax ci doole tëj kaso ñoom ñin jiiñ ak x di alaxam. Ci xibaar yu mujj yi, am na ñetti agent pénitentiaire yu doon liggéey fële ca camp pénal. Ñoom ñi ngi leen placé ci garde à vue ca section recherche bu gendarmerie. Dañ leen a tuumaal ni bokk nañ ci ñi jàppale Boy Djiné ba mu rëcc ci kaso ba ca camp pénal.
Chérif Dia, lu soxal nag xaru googu sax, Forum du justiciable nag mi ngi sàkku daal ñu ubbi ci ab enquête boo xamante ne nii nag dañu cay tëddee njaaxaanaay ngir xam dëgg-dëgg lan moo xew ca commissariat central bu Ndakaaru. Moom Babacar Ba nag loolee lay sàkku, enquête bu leer naññi, muy ay kàddu yoo xamante ne yëkkati na ko dénk ko sunu naataango Sey Latir.
Ci suba bi ñu xëyee, dañu wax ne ñu ci ay xibaar yu ñu jot Que kenn ci présumé complice yu Boy Djiné yi nga xamee ni fan yee tegal nañ leen loxo, nga xamee ni dañ ko téye woon gardem néganiku fële ca commissariat central bu Dakar, parce que dafa am retour de parquet, ñu téye woon ko fa. Bon, après bi délai garde à vue bi jeexee, alors ñu xëy fekk ko ñu ni dafa génn àdduna, maanaam dafa pendre boppam. Donc noonu la génnee àdduna. Alors bi ñu jotee xibaar boobu, ñun ñu ni rôle organisation de défense des droits de l'homme, genre circonstances yi bu amee, genre xew-xew yi bu amee, bu ñu waxee ni dafa am détenu koo xam ne dañ fa amoon dossier ñu koy càmbar, bu ñu leen dafa génn àdduna te dafa pendre boppam, li gën a jaadu mooy ñu demander à ce que les autorités habilitées ñu ubbi benn enquête, ñu ubbi enquête ci mbir mi pour que ñu xam ci yenn circonstances la génne àdduna, ci yenn circonstances la décédé. Donc loolu, je pense que ni enquête rek moo ñu ko mun a révéler. Donc moo tax dañuy jàpp que ni enquête boobu, bu dee doxal nañ ko, bu dee ubbi nañ enquête boobu, en fonction éléments yi jógee ci enquête boobu, su boobaa ci la ñuy gën a mën a am ay éléments, gën a mën a apprécier ci moom ci yenn anam la génnee àdduna.
Waxoon nañ ko ci ponk yi, ca Mbour nag jàpp nañu fa yàmba mu toll rek ci 370 ci kilo, 4 tonnes it garab yu bon teg nañu leen loxo ca Mbour. Brigade maritime bu douane moom moo amal nag liggéey bu am solo boobee. Loolu yëpp nag ba nu ko xaymaa it, daanaka ci koppar ëpp na genn wàllu milliard. Colonel Ibrahima Camara moom moo jiite subdivision maritime des douanes ca Mbour. Ñu teewlu ay kàddu yu mu yëkkati dénk ko Abdourahmane Diallo.
Waa brigade de Mbour ñoo fi def saisie médicament bu toll nii, parce que ci diggante 4 fan dañu jàpp d'abord ci géej gi lu ñuy wax yamba, à peu près 370 kilogrammes. Après ñu jàppaat médicament. Léegi bi ñu amee beneen débarquement, on a préféré bañ leen jàpp, ñu topp leen, ñu yóbbu ñu ba Caaroy ci benn kër bi nga xam ne ay néeg a fa nekk, ñu fekk fa lu doy waar ci ay médicaments. Ci ay néeg ñu jël leen, ñu teg ay carton, ñu jël lépp indi ko fii. Bon, njëg bi de ëpp na tuuti genn wàllu milliard, donc 518 millions ak lu topp la. Ci wàllu médicament yi, yamba bi war na toll ci lu ñuy wax 30 millions. Am na ñaar ñu teg loxo, am na tamit ñeneen ñi nga xam ne tegaguñ leen loxo, mais xam nañu seen tur, xam nañ à peu près lan mooy seen activité. Donc enquête bi douane mu ngi koy topp.
Ñu dem ba université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Direction bu kudd ba nag daal dinay àddu gannaaw 2 fan yoo xamante ni nii ñi ngi doon nemmeeku ak yàqate foofu ngir ci ñenn ci étudiants yi ak la ñu fa doon def. Ñooñe nag def ñaawteef ba nañu jàpp nag ni daañu leen teg loxo te daañu leen yóbbu ca yoon. Ki ko xamle nag mooy ki jiite direction bu kudd foofee, Mamadou Fall, moo fa xëyoon doxantu.
Yenn seen yi ci wàllu pillage yi ñu nemmeeku ci campus université Cheikh Anta Diop yu Ndakaaru ak li nga xam te ni moo di école polytechnique DSP, loolee kudd du ko nangu benn yoon. Tontu li kon jëm ci yenn ci agissement yi nga xam te ni moom la étudiants yi amal, direction bi ne kon mbooleem responsabilité daañu ko situé.
Dem def xayma bi, xool, ñu xool aussi yàqu-yàqu yi pour xool lan la ñuy def ci ñooñu ñu ñaax, rawatina unité de sécurité bi. Moom dañ ko laaj ñu wax ñu ou bien ñu jéem ñu seetal ci ñi nga xam ne ñoom ñoo def loolu. Bu ñu demee ba xàmmee leen, ba gis leen, ba amuñu ci benn laam-laame, ñun dinañ jébbal ñaari kalaame. Kalaame bu njëkk bi dañ koy def ci wàllu yoon, kalaame bi ci topp dinañ ko def ci wàllu ñi leen di jàngal, parce que foofu la commission discipline université bi nekk. Yàggul dara ñun waxtaan noonu nañu ak ñoom ba am ak ñoom benn déggoo boo xam ne bu am ndongo étudiant defee dara fii ci cité universitaire bi naka sudul noonu, ñun war nañu mën a def benn rapport ne kii kat def na njombe ci cité universitaire bi, pour ñu traduire ko conseil de discipline bi nga xam ne mën na dem sax ba ñu dàq ko ci université bi.
COUD jàpp ni lii ab sabotage la, ndaxte yenn yi xel mënu ko nangu di gis sax ay étudiants dem ba yàq ay garab.
Bu ñu demee ba ci ay yàqu-yàqu, ñuy yàq ay gàncax, di yàqu ay garab, di yàq ay cocotier, non, loolu ñun dañuy jàpp ne sabotage am na ci. Loolu tax ñun ñi il faut ñu jéem a xam nit ñooñu doon def loolu lan moo nekk seen bopp ak lan moo ko waral ba ñu mën a jël suñuy matuwaay.
Direction COUD yokk ci ni moom bokkul benn yoon ci li nga xam ne ni moo di élection renouvellement yu ay amical. Kon yenn yi nga xam te ni yenn ci étudiants yi teg nañ ko, loolee nag du nax saay, dañ ko topp ba mu sës, bu laajee ay daan daañ lañ ko teg.
Lu soxal wàllug fitna, Modou Fall, ñi ngi fàttaliku bi amoon ci weeru mars yi amoon sax ci mars la ñu wax ba ñu bari ci doomu aadama fii ci Sénégal ñàkk seen bakkan, ay yàquteef yoo xamante ne nag daanaka foo ko natt weesu na ko. Évêque yu Sénégal, forum bi ñu amal ca Thiès nag waxtaanee nañu lu mel ci loolu nag. Ñi ngi prier ndaw yu Sénégal ñu def seen kéemtalaay kattan, xoolaat seen jikko, xoolaat seen nekkin ngir moytandiku yu baree bari, ndax la ñu bëgg rek mooy Sénégal goo xamante ni nii dañu koy tabax ci jàmm ak salaam. Cheikh Anta Diop ca diwaanu Thiès.
Fexe ba tabax am réew moo xamante ne jàmm moo fi am ak yoon mooy yittee jamono yi évêque yi nekk fii ci Sénégal. Ñu ngi fii ci Thiès ci ab forum bu ñuy def ci 2 fan ngir gën koo waxtaane, lawal ko ngir réew mi jëm kanam.
S'il émane de ce forum.
Li tax ñu amul forum bi mooy waxtaane réew mi, jafe-jafe yi ci am, rawatina xiirtal ndaw ñi ci wàllu civisme, ñu gëm seen bopp, xam ne réew mi ñun ñëpp a ko bokk te ñëpp ci war a dugal seen loxo ngir mu samp, ngir mu tabaxu.
Pour un meilleur vivre ensemble.
Ci weeru mars ba li ñu génn, yëngu-yëngu yi amoon ci réew mi it wax nañ ci. Évêque yi nee nañ ndaw ñi nañu delloowaat lépp ci réew mi, xam ne réew mi ñoo ko bokk, ñu gën a góorgóorlu jàng, mën a tekki ëllëg, yor réew mi.
À la lumière des événements qui ont dangereusement secoué notre pays en mars dernier.
Li ñuy wax ndaw ñi rek mooy nañu gëm seen bopp, liggéey, jàng, fexe nag ba corruption bañ a am ci réew mi, nañu organiser wu, ndaw ñi nañu respecté kilifa yi, jox leen cër ak institution yi muy police ak gendarmerie.
Une jeunesse travailleuse et citoyenne dans un pays discipliné, organisé, respectueux des lois et règlements.
Ministre d'État Augustin Tine mi nga xamante ne moom moo fi teewaloon njiitu réew mi wax ne nag réew mu ñuy tabax ñépp ci war a dugal seen loxo.
Ñu am Sénégal boo xam ne am na jàmm, Sénégal boo xam ne aussi am na njub, amul yàq-yàq. Donc loolu aussi am na ci solo. Donc damay wax ni Église Sénégal, ñëpp xam nañu ko, yàgg nañu di waxtaan, di gëstu ci li nga xam ne mooy jëmale réew mi kanam.
Di ab forum boo xamante ni 2 fan lañ koy amal fii ci diwaanu Thiès. Évêques yi ak experts yi dinañ tabax ak këyit, lépp lu ciy màccee ñu mën koo fësal.
Ambassadeur bu Angleterre nag dalal na tey jile kuréel gi nga xamante ne nag moo taxaw rek ngir ñu neenal bor bi nga xamante ni réew yi Afrique gi nag amee nanu ko. Kuréel gi nag taxaw boobu ba tey ci xeex bi la ñu waxtaanee nag bokk na ci ponk boobu, ndax li ko waral ñi ngi dëkkmal ndajeb G7 bi. Bu weesoo loolu tamit, beneen ponk yëkkati nañ ko fa, muy jafe-jafe yi nga xamante ne tey réew yu bari ñi ngi jànkoonteel ak moom ndax mbas mi. Ñu teewlu El Hadj Momar Samba ak Youssou Ndour bokk ci kuréel googu. Maymouna Ndiaye moo taataan seen micro.
Kuréel bi ñuy wax G7 mooy réew yi xam ne ñi ëpp doole ci àdduna bi, ñoom ñoo ko seex te États-Unis bokk ci. Ñoom ginnaaw dañuy daje feexi fan, ñun dañu nasoon pour an ñëw jébbal leen sunu appel, jaare ko ci ambassadeur bi xam ne moo fi ne toogal fi Grande-Bretagne, pour mu jébbal ko gouvernement bi xam ne Tony Blair moo koy jiite, pour que G7 buy dajee, groupe boobu bu ñuy dajee, ñu mën a wax li xam ne moo àddu ci Afrique te jóge ci ñun, muy li ñuy ñaan réew yooyu xam ne ñoo bokk ci àdduna bi ñu far bor yi xam ne moom la ñu gàlle ci ndoddu Afrique ngir ñu mën a xeexi.
Li nga xamee ni que ñi ngi koy dox fii te mu yaatu lool, jéggi Sénégal, wër Afrique, ba commencé am ay nit ñoo xam ne dañ ciy ñëw jàpp pour wane seen solidarité. Donc moo tax ñu ñëw jébbal loolu, te xam nañ ne que Angleterre dëkk buy déglu la. Du liggéey bu yomb nag, mais am nañ ci njort lool, ndax bi nu tàmbalee, dëgg la, bindante ak virtuel moo gën a bari ci pour maanaam jokkoo yi, waaye gis nañ ne que comme àdduna bi nit ñaa ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax ci li nga xam ne moom mooy mbas mi dellu ginnaaw, gis nañ ne que nit ñaa ngi gën a bouger.
Président Macky Sall nag ñu ngi koy xaar ca diwaanu Ndar 12 ci weeru juin bi. Ndar googe nag askan wa jàtt nañu di ko xaar nag ci jafe-jafe yu bari ñu njoxt ni war na caa taxaw nag ngir indi ci saafara, mu bokk rek ci xëyub ndaw ñi foofee ca diwaanu Ndar. Waaye tamit lañu seetlu rek moo di ne ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe ñu ci mel ni nappkat ya ak bël boobu nga xamante ne sonal na leen lool. Ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllu mbay mit naka noonu féetee ci boori dex bu Sénégal. Ousseynou Diop ak Habib Seck ñoo dikkaat ak ñun ci ponk yooyu.
Ndar dëkku teraanga la, waaye tamit dëkkub koom-koom la. Mu mel na ak njiitu réew mi, tournée économique bi nga xamante ni mi ngi koy amal ci 12 ci weeru juin bi, di ko tàmbali ci diwaan bi.
Lu ci bare mi ngi ko fiy xaar, bokk na ci lu jëm ci wàllu koom-koom bi ak wàllu politique. Ci wàllu koom-koom bi, nappa gi ak jafe-jafe yi nga xamante ni jamono jile moom lay dund. Nappakat yi saa su ne ñuy génn di wane seeni naqar. La ci njëkk bokk na ci wàllu brèche bi ñu tàmbali woon liggéey yi, waaye nag boobu ba léegi dañ ko mujjee arrêté, ndaxte entreprise bi jëloon lu jëm ci wàllu liggéey bu ni mel da ko teg ci suuf. Nappkat yi jaaxle ndaxte seen yaakaar boobee dafa yàkkeeku. Tey jile nag ak njiitu réew mi ñëw bi mu ñëw ci diwaanu Ndar, ñu ci bare ci ñoom ñu ngay xaarandi mu létt leen mbaa mu firi leen. Leneen lu ñu dund itam bokk na ci wàllu ñàkkum bërëb yoo xamante ni fa la ñu rënki seen jën bi. Mu mel na loolee bokk na ci lay gën a nasaxal seen liggéey. Ndar ku ne xam ni mbay mi daf fi dox lool. Ci entreprise yi nga xamante ni ca bitim réew la ñu ne nekk ci diwaan bi, lu toll ci 42,000 ci doomu aadama la ñu jox xëy bés bu yàlla sàkk. Waaye nag mbay mi jamono jile dafa taggatémbe, Covid 19 bi jaar fa faagaagal ko. Ceeb bi nga xamante ni itam yaakaaroon nañ ci am ay tolof tolof yu mag, ba ñi nga xamante ni tey jile ñooy baykat yi dañu jaaxle. Seen jaaxle boobee sax tax na ñu ci bare jamono jile ci banque yi nga xamante ni leboon nañ fa, ñu ngay toog di xaarandi, ndax fond force Covid 19 bi nga xamante ni waroon nañ ci jot, ñu ci bare ci ñoom jotuñu ko. Président Macky Sall beneen mbir mi ngi ci xaar, muy xëyu ndaw yi ci diwaanu Ndar Géej. Bu doon chômage bi da doon dox ci yenn ci gox yi, fii mën nañu jàpp ni day rapat. Tournée économique bu njiitu réew mi nag dina rax tournée politique, ndaxte ku nekk xam na ni ci diwaanu Ndar Géej politique moom jamono jile daf fi jax lool. Ñu gis ni ci région bu Saint-Louis, ci maire yu bare jamono jile waa APR yi ñu ngi koy xëccoo, kenn ku ne di bàkku ni mooy candidat. Waaye président Macky Sall, ñu ci bare ñu ngi xaarandi mu yëy ci yàb bi ca ni mu gën a gaaw.
Ñu koy jaajëfal Ousseynou Diop. Ñu wax rek ci ralentisseur yi ñu nemmeeku ci gox yu bari ci Ndakaaru. Daanaka nag ak buum la ñu koy defee, ni ngeen koy gisee nag ci nataal yooyu. Askan wala lañ ci jublu mooy mën a rek fegu ci accident yi, waaye loolee loraange la ci borom daamar yi, ndax ñaare saa yu ñu ca yeggee dañuy jànkonteel ay jafe-jafe, seeni organes yi woto yàqu na. Du ñoom képp, moto yi ñi koy dawalit ñi ngi ci wax seeni jafe-jafe. Ba tax nag tey ñi ngi sàkku ak yoonal ci wàllu woowee. Cheikh Diop, Amadou Ba.
Parcelles Assainies unité 22 mu nekk quartier woo xamante ni mbooloo mi tax na koo takku lool. Ci ruelle bi léegi nga xam ne moom ngeen gis, ñu daal di teg ay doodaan ñu defaree ay buum ci 30 mètres yu nekk. Mu doon loo xamante ni dina mën a tax accident yi dina wàññeeku ci bile quartier.
Gis ngeen xale yi ni ñuy traversé tali bi fii, amatu doon sécurité ndax vitesse yi moto yi ak oto yi.
Man sama grand bi ñu cotisé ak gars yi dëkk fii, laaj gàllee ku nekk benn somme ñuy 3000, mu des ay 30 30. Ma jëndee buum yëpp, jënd naa 45 500, dafa cher de, mètre bi 3000 laa ko jëndee, ma jëndee ko 3700. Man ak sama benn waay moo ko ñu def ñaar doo daani. Bu nga ko si defee nag si la accident yi wàññeeku. Dama constaté su ma toogoon sa sama buntu kër nii, su ma añoon nii benn instant toog jël benn temps, minimum dina am 5 accident mbaa 3 accident.
Li lee nga xam ne tëral nañu ko fi arrangé wul benn yoon dawalkat yi lee, moo xam bu ndaamaar bi wala bokk dawalkatu moto bi.
Mi ngi sonal sa moteur parce que nga ñëw rek maasele baaxu sax si oto, saxamtuma la ak moto.
Day yàq oto, lépp lay def, lépp lay def ci oto. Mais ñu def ralentisseur yu nga xam ne ni dañ koy réglementé, nga xam ne boo ci yéegee da nga mën a dem te doo daw vitesse.
Commencé nañ ko réglementé ni ñoo commencé di ko réglementé yi dañ koy dindi sax boobu nii dañ koy dindi.
Bari na ay jafe-jafe yoo xamante ni nag dina ko def, waaye mel ni lu ni mel arrangé na vulcanisateur bi lee.
Yu bari dañuy ñëw di ko joytu di naan kii bi ñu def fi doodaanu buum yi baaxul quoi.
Yaa ngi si gagné wala gagné woo si?
Maa ngi ci gagné tuuti tuuti, waaw.
Doodaan yile du Parcelles Assainies dong, daanaka quartier boo dem ci Ndakaaru lu ni mel nga fay fekk. Mu nekk ay initiative yoo xamante ni ndaw ye yeewoo ca gox yi ñoom ñoo ko daal di amal. Lu ni mel dina mën a tax ñu moyu bépp accident woo xamante ni faral nañ di ko gis ci capitale bu Ndakaar.
Ñu koy jaajëfal Cheikh Diop. Li ñu seetlu nag ci Ndakaaru ak li ko wër, am na ci yenn ci diwaan yoo xamante ni tàmbali na nag di tepp teppal. Newuñu nag ci nawet bi dëgg ci la ñu dugg. Waa météo nag ñoom ñooy wax. Li ñu xamle rek moo di ne dafa am ak niir goo xamante ne nag ma nga bàyyeekoo ci Guinée, ci Guinée la bàyyeekoo, ñëw nag songu yenn ci diwaan niñ ko waxee fii ci Sénégal. Moo waral kon ndox moomu ngeen di gis nag, ñu jàpp ni mën naa dem ba 16 fan ci weeru juin, muy weer wi ñu ne. Dañu ci ànd ak Fatou Bintou Konté.
Démb ba tey ñi ngay nemmeeku ay taw ci yenn localité yi nga xam ne moom moo nekk ci biir dëkk bile. La ko waral nag mooy moo di ay amas de nuages yoo xam ne ñu ngi jóge fii ci Guinée, fekk nag dëkk yooyu ñu xawoon a tooy, moo tax taw bi daanu ci dëkk yooyu. Wante mënuñoo wax fi mu toll nii nii li nga xam ne moom moo di nawet dafa tàmbali.
Déjà dafa fekk semaine bi ñun dañoo gisoon ne semaine bi dafa nekk semaine bu favorable. Donc si amas yooyu, nuages yooyu, niir yi bu ñu dugg si, dañoo fekk si ay conditions yoo yu leen permettre ñu taw. Moo tax côté Casamance yëpp dafa tawoon, daanaka presque toute Casamance yëpp a tawoon. Après mu am ay débordement parce que système yi dañoo évoluer ba côté Koungheul, Kaffrine, Kaolack, Fatick, également Bakel, zone yooyu yëpp a tawoon. Léegi parce que taw bi buy évoluer ak effet ngelaw bi, am na lu ñuy naan front. Front bi moo débordé ba egg si côté Dakar. Moo tax ci fajar ñu gis ay wis wis ci gox yu bëri ci Dakar.
Taw yooyu nag dafay continuer semaine bi yépp.
À tout moment war nañu xaarandi ay taw ci gox yu mel ni côté bët Saloum, Casamance, kii ak yeneen gox zone centre. Donc vendredi, ajuma bi dem samedi même, exclure ma Dakar, mais il y a des risques faibles par contre sur cette zone là.
Mais nag danañu nemmeeku li nga xam ne moom la ñuy wax ab pause, daanaka daal dana arrêté à partir du 16 juin.
À partir du 16 dina am wow en fait tax tekkaaral quoi. Donc supposé du am ay taw période boobu, dina am période bi nga xamante ne pause bi peut-être après événement pause boobu xëy na buy tàmbali dinañu mën a xalaat ne nawet bi dina commencer.
Fi mu toll nii nag région yu bëri tooy nañu, taw bi wàcc na fa, bi ci ëpp sax moom moo di Koungheul, moom mi nga xam ne moo battre record bi ci 45 millimètres démb.
Bis ni tey nag la làkk woon 9 fan ci weeru juin, muy Ousmane Sembène, ñu koy fàttaliku bu baax a baax moom rek kooku nga xamante ne ràññee nañu ko lool ci septième art bu Sénégal. Moo waral tey Ibou Diouf jox kàddu rek kenn ci réalisateur yi muy Moussa Touré, mu dellusiwaat nag ci jaar-jaaram 14 at gannaaw bu mu dëddoo. Lim fi bàyyi di njariñ ba tax na nag ñu war koo gën a jox gëdd.
Bu ñuy wax ci wàllu cinéma fii ci réew mi ak kàngam yi ci daan yëngu, mënoo lim ba noppi te boolewoo ci kii di Sembène Ousmane. Kookee nag la ñuy fàttaliku tey, mu yemoo woon bi mu yuy ji borom 9 fan ci weeru juin.
Liggéey naa ak moom, mais aussi tamit maa ngi woon ci bureau bi, man ak ñoom Clarence Delgado. Lu ma mun wax ci moom mooy nit la bu nga xam ne nit ku nga xam ne dafa amoon yoon, am gis-gis ci nit yi ak ci peuple am. Dafa amoon yoon ak gis-gis. Aussi Sembène daf lay permettre aussi nga xam yooyu ay kan, xam say défaut ak say qualité. Moom waxantu la, du doon wax ak sénégalais yi rek, moom Afrique la doon waxal, mais aussi en même temps dafa nekkoon en face que tubaab.
Réalisateur bi di Moussa Touré xamoon ko, jot a liggéey ak moom. Jamono ji nag am na lu bëri lu muy fàttaliku ci moom ak taxawaay bi mu mës a am ci wàllu littérature ak cinéma.
Bëggul woon di dem di compétir, ça veut dire que di xeex moom, di jongante ak yeneen nit. Moom doon koon def parce que xam nga moom moo def Ouagadougou, festival de Ouagadougou, moom moo ko teg te mosu fa yóbbu film pour kii. Man mujjee bu may dajeeg moom, maa ngi dajeeg moom Cannes, festival de Cannes, Fatou Kiné la doon wane ba ñu jox ko fa prix. Mais nit la bu nga xam ne moom cinéma bu mu doon def du cinéma pour jongante, cinéma pour xamle.
Mu ne nag ku mel ni boo ko amee sa réew wala sa continent, li gën a jaadu mooy saa su nekk nga koy jëmal ngir ñaax ndaw yi ñu jële ci moom ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu littérature ak wàllu cinéma.
Effectivement am na benn salle de cinéma bu tudd Sembène Ousmane, mais kooku c'est privé. Mais yaakaar naa ne gouvernement dafa war a ñu mel noonu mu siggil leen, ah, comme que en général fii balaa lay siggil nga génn àddina. Fàttaliku ba pare di xool li mu def, parce que li mu fi bàyyi, xam nga nit ñi dañuy jël or wala jamaa di ko dugal seen armoire di ko denc, mais moom lu mu fi bàyyi def naa or ak jamaa la.
14 at gannaaw ba mu dëddoo àdduna, Sembène Ousmane wéy di nekk ci xol ñi nga xamante ne ñooy cinéphile yi ak ñëpp ñiy safoo wàllu littérature. Koket amoon ci taxawaay bu mucc ayib ba tax na saa su nekk ñu war di ko fàttaliku, kooke di royukaayu ndaw yi.
Jërëjëf Ibou Diouf. Ñu wax ci tàggat yaram, doore ko rek ak handball ñeel championnat d'Afrique bu soxna yi ñu koy amal ca Cameroun. Sénégal nag duggam am solo lool, ndax nag ndam la ca jëlee diggam ak Madagascar la mu dóor ko 92 poñ. Madagascar am nag 16 poñ. Sunu gaynde jigéen yooyu nag jàpp nañ ni dinañ daje kon ak Guinée, mooy nekk kon seen ñaareelu rek jongante. Football la ñuy jeexalee ak ñaari jongante yoo xamante ni sunu gaynde yi ci wàllu football def nañu ko. Jongante xaritoo la, waaye nag ndam lañu ci am ci weeru juin bi. Sunu gaynde yooyu nag ñu gis ni ñi ngi def fi mu ne nii ay jéego yu am solo, te gis nañu tamit ñu ngay dëkkmal éliminatoire bu Coupe du monde ci atum 2022 lay doon. Waaye nag lii ñu gisagum kon dar na xel, ñuy ñaan rek ñu gën ko rek kon dëggal. Abdoulahat Diallo, Nampalys Mendy ñu bokk ci cadre yees yi, waaye gis nañu ne ku ci nekk rek wane nga na nga mënee ci jongante yooyu. Cheikh Sadibou Diarra.
Équipe nationale football bu Sénégal dellu ci système 4-3-3 bi mu gën a miin. Gaynde yi teglewaat ay ndam, dóor Zambie ak Cap-Vert ay ndam yu amul benn lënt-lënt.
Gis nañu équipe boo xam ne day téye bal bi, day joxe, day ut solution ci intervalle yi, day jéem a changer jeu bi à gauche, day jéem a changer jeu bi à droite. Gis nañu équipe boo xam ne la également dugal na cinq buts ci ñaari match, benn but rek la jël, ce qui veut dire que équipe bi am na pouvoir ak talent offensif boo xam ne wane na ko ci ñaari match yooyu. Man Sénégal tamit gëjoon na dugal un coup franc direct depuis 2017. Henri Saivet moo ko mujjee woon def. Idrissa Gana Gueye tey réussir na ko contre. Nañu continuer liggéey. Aliou Cissé xam ne ces deux matchs là, c'est des matchs référence yoo xam ne tey war na ci mën a appuyer pour mun a gën a consolider les automatismes, pour mun a gën a consolider son onze, parce que tamit guléet ñu gis Aliou Cissé ba mu nekkee sélectionneur national ba léegi mu aligné benn onze identique à part gardien.
Am na itam ay joueurs yu ràññeeku ci ñaari jongante yi.
Jàpp ne Ismaïla Sarr, bu ñu doon jël benn joueur, man moom rek laa jël, parce que tout simplement boo xoolee Ismaïla Sarr wane na benn xarañte ci ñaari match yi offensivement. Waa lakkaloon na défense adverse yi trop. Ismaïla Sarr dugal na, Ismaïla Sarr def na passe décisive, Ismaïla Sarr provoqué na ñaari penalty yi. Central bu muy njëkk a ñëw, latéral la footballé, tout ça, mais gis nañ ne tey Abdou Diallo wane na boppam ci poste défenseur central. Joueur bu dul tiit la, quelles que soient les circonstances day contrôler bal bi, jéem a amorcer ce qu'on appelle la première contre-attaque par des relances. Ba beneen joueur boo xam ne tamit bu ma ko doon boole ci ñu jox satisfaction ci match yi, Idrissa Gana Gueye la, parce que gis nañ ne il a essayé de prendre le jeu à son compte.
Ndam yi nag dina joxaat confiance gaynde yi laata ndorteelu éliminatoire Coupe du monde 2022 yi. Sénégal war a dajeek Togo ak Congo ci weeru septembre bi di ñëw.
Koy jaajëfal Cheikh Sadibou Diarra. Mbokk yi, fii la ñuy tàggatoo ak yéen ci xibaaru marax mi. Sant leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. 20h, xibaar yi ci nasaraan di ngeen ci ànd ak Chérif Diop.